Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Ñu ñëw ay quelques nécessaires ci lii nga xam ne moom lañ tiim nii, muy cardan. Cardan mooy oto ci pneu yi, ci roue yi, ci pneu yi lay monter, mooy jàpp ci pneu bi, jàpp ci moteur bi. Bu ngeen gisee bii nii, cardan bi ñu leen di wan nii, mooy léeg-léeg nga gis kuy braqué otoom, nga dégg benn bruit bi def kak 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 kak. Lii mooy cardan. Bu ko defee, cardan moo nekk nii. Bu su demee bay commencé yàqu, di panne, boo braqué, booy commencé braqué rek, wala boo braqué tuuti rek, da ngay dégg mu commencé, oto bi di def benn bruit naan kak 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 kak. Lii mooy cardan. Moo boo ko gisee sentir ci sa oto mu koy def rek, nga xam ne cardan bi moo commencé, moo am problème, moo yàqu. Bu ko defee dañ koy changer. Cardan yi nag moom taxul ñu seer noonu, taxul ñu seer noonu. Bu dee Peugeot, Renault yi moom taxul ñu seer noonu. Prix bi dina jar ba ay 10 000, 12 000. Waaw, léeg-léeg mu yomb, léeg-léeg sax nga gis ku la mën a jaayee ay 9000 wala yooyu. Mais léegi comme bagage yi dafa xaw a yokk, xam naa dina nekk ay 12 000, 12 500 yooyu. Waaw, bu ñu jógee ci cardan bi, ñu ngi ñëw ci lii mooy kirij, kirij manuel. Am na kirij liquide, am na kirij manuel pour boo crevé. Am na kirij manuel boo xam ne si day manuel la, da ngay tourner nii sa loxo, booy def nii, kirij bi di jóg di yëkkati on, mooy yëkkati oto bi, di yëkkati oto bi nii ba nga mën a démonter pneu bi pour yóbbu ko ñu gonfler ko. Wala su fekkee ne da nga crevé, bañ a dawa, bul dawaaleeg moom. Dañ lay conseillé mooy boo crevé rek taxawal. Su fekkee ne am nga pneu secours, nga dindi sa pneu secours, nga monter ko. Su fekkee ne amoo pneu secours, soo mënee, su fekkee ne fekk na la foo xam ne si mun nga démonter pneu bi, yóbbu ko ñu defal la ci air wala ñu defaral la ko, loolu moo gën. Parce que pneu moom, boo crevé, boo dawaaleeg moom rek, mooy pneu bi yàqu na. Waaw, pneu bi day daw, dafa crevé ba pare di daw ak pneu bi, da koy yàq. Waaw, kon loolu ñu ngi leen di wax ngeen bàyyi ci xel. Kirij bi nag am na beneen façon kirij boo xam ne si liquide la, kiriju liquide boo xam ne si moom comme yi taxaw nii la, bokkut ak manuel bi nga xam ne da ngay def nii rek, day am li, day am kii quoi, da ngay cliquer nii rek muy jóg. Bokkut ak bi nga xam ne manuel la, da ngay def nii sa loxo pour mu yëkkati oto bi, bokkuñu. Waaw, xam naa bii lañ leen di wan nii, mais bu beneen leçon incha Allah dinañ leen dugalal kiriju liquide bi, moom manuel la. Kii mbokk yi, ñu ngi leen fàttali mooy cardan. Comme li ma leen wax, ku yor oto boo xam ne si da ngay daw, ngay braqué, di dégg benn bruit mu naan kak kak kak, nga xam ne sa cardan bii moo panne, da nga koy war a changer. Mbokk mi, ñëwaat ci lii ma leen di wag a wan nii. Kii moom mooy radiateur. Radiateur moom mooy ki nga xam ne mooy garder ndox mi nga xam ne ndox mu tàng mi jóge ci bologu moteur bi, fii lay jaar. Kii nag dafay ànd ak ay déclencheur, dafay ànd ak déclencheur. Après xam naa beneen leçon dinañ leen wan déclencheur yi muy àndal, yoo xam ne si ndox mu tàng mi bu jógee ci bloc bi, ci radiateur bi lay ñëw. Radiateur bi dafa ànd ak beneen déclencheur lu ñuy wax hélice, uppukaay loo xam ne si mooy upp ndox mi pour mu sedd. Léegi bu jógee dafay am ay durite yu koy yi jàpp fii. Xaaral ma tourné ko ngeen gis fi durite yi jàpp. Ay raakool yi ndox lay doon yoo xam ne si day jóge ci oto bi, ci bologu oto bi, mu koy verser ci ñaari tuyau yi génn nii. Ñaari tuyau yi fi la diritu ndox bi, ndox raakool ndox, maanaam daal, maanaam ndox mi jóge ci bolok bi day tàng, raakoolu ndox yi fii la koy andi. Ñaar yi aller ak retour lay doon. Léegi bu ndox mu tàng bi ñëwee ci fii, kii dafa am ànd ak déclencheur, li ñuy wax déclencheur mooy uppukaay bu koy upp pour ndox mi sedd. Léegi moom bu moteur bi daw rek day tàng, ndox mi ci bloc bi day tàng jër. Léegi da koy andi ci radiateur bi. Lii la ñuy wax radiateur. Léegi bu ko andee ci radiateur bi, hélice bi moo koy upp, di ko upp. Day am mano Lii mooy mano ndox bi dafay ànd ak mano. Mano bi day am benn fil boo xam ne si ca moteur ba lay monté jóge ci. Léegi bu ko ndox bu ko bloc bi joxee ndox mu tàng mi, fii la koy sarale, da koy andi. Bu ko andee ci radiateur bi, radiateur bi day am déclencheur. Dinañ leen wan déclencheur yi. Léegi bu ko déclencheur bi uppee, moo koy mooy upp radiateur bi, ndox mu tàng mi fii la koy andi. Léegi bu ko andee, ndox mu tàng mi da koy andi fii ci radiateur bi. Bu ko defee, déclencheur boobu ma leen di wax mooy upp ndox mi ba mu sedd. Mano bi bu seddee rek, mano bi mooy wanal kii, mooy tax déclencheur yi, heure bu radiateur bu ndox mu tàng rek, dafay déclencheur bi, uppukaay bi day déclenché wu, day daal di commencé upp. Bu tàngee ba jéggi day wara, day commencé upp. Léegi da koy upp, di ko upp moom sedd. Léegi bu seddee rek, mano bi mooy jox moteur bi ne ndox mi sedd na. Léegi déclencheur bi day taxaw. Léegi déclencheur bi day taxaw, ndox mi seddee rek, mano bi mooy war wane ne mooy wan moteur bi ne ndox mi sedd na. Bu ko defee, déclencheur yi day taxaw, oto bi gën a daw. Bu demaatee ba ndox mi tàngaat, mu déclenché waat. Noonu la koy jàppoo, noonu la koy jàppoo, noonu la koy jàppoo ba keroog oto bi ngay taxaw rek. Waaye nag léeg-léeg radiateur bi léeg-léeg mu dem ba sonn. Bu sonnee dina war a day waral sa moteur, day sonal moteur bi. Loolu mën naa gaaw a paanal moteur, radiateur bi demee ba sonn, parce que déclencheur yi dootu taxaw toujours, ndox mu tàng mi day nekk ci bloc bi pour mu upp ko normal, mu gaaw a sedd du ko def. Léegi nag kii léeg-léeg mu dem ba buuse, day am ay saleté ci biir, day am ay saleté ci biir, nga xam ne loolu da koy tax oto bi di tàng, moteur bi di tàng fu mu toll. Léegi nag léeg-léeg bu demee ba saleté, mooy ndox mi nekk ci biir, léeg-léeg day dem ba nef calcaire, mel na genre xumaat yooyu ndes ci biir. Bu demee ba loolu bari ci radiateur bi, bari ci radiateur bi te dindiwoo ko, da nga koy déboucher. Léegi nag boo ko bu fekkee ne radiateur bi amul problème, boo ko déboucher rek ba yooyu yëpp saleté yëpp dañ, après muy continuer di upp normal. Waaw, kon mbokk yi, leçon boobu lañ ne woon tey nañ ko joxe. Incha Allah ñu ngi jéggulu nag ci gëj a dugal vidéo yi léeg-léeg ak yitte yeeg soxla yi rek, mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam ak wér ak xéewal ak sutura. Yàlla nañu ko Yàlla boole defar ci barke Seydina Mohamed. Jaa ngi jëf, merci beaucoup.